بهم أبوت وما أكفت
Kon nag spécial di leen ziar baax a baax fu waay ma di nekk rek ñooy sëñ Xaadim Gueye.
بهم نبيت
Xam naa fi lañuy tàggoo nag ba ëllëg incha allah.
وما جفوت.
Spécial sëñ Fallou, màggal sëñ Fallou.
حميدا خير لا
Di joxe saay moo nekk ci micro bi, nekk isin benn teleer bi na laasana jegaloon Masaalikul Jinaan. Fu waay ma ni nekk rek maa ngi lay ziar baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Abdoulahat Diouf, maa ngi lay ziar baax a baax, jànkat xasaayit bi. Kooku suñu waay la, di ko ziar baax a baax a baax, sëñ Abdoulahat Diouf. Fu waay ma ni nekk rek maa ngi lay ziar baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Jamono ji ñu nekk ci màggalu Kazu Rajab bi, di màggal sëñ Fallou, di ñaan daal fu waay ma ni nekk rek nga ñaan feebar bi jóge fi ci àdduna, waaye rawatina ci Sénégal. Di ci xasaayit moo nekk ci micro bi, nekk isin benn teleer bi noonu laasana jege loolu Masaalikul Jinaan. Kooku suñu waay la, Abdoulahat Diouf, di xaritu suñu waay suñu Xaadim Fall Touba da Xayra. Di ko jaale bu baax nag doomam ji ñu wàññi ko, mooy suñu Xaadim Fall, Yàlla wutalaat ko. Ñu ngi koy jaale bu baax a baax suñu Xaadim, sama doomu di jaay la, di ko ziar, di ko jox wàccu waayam, di ko jaale bu baax a baax a nag, Yàlla wutalaat ko fu keneen ku toog ci barke Sëriñ Tuuba.
ولا يمينا
Sëñ Xaadim, ñu ngi lay ziar, di la masawu. Kon nag fu waay ma ni nekk rek maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccu waaye ñu ànd ak sëñ Xaadim Gueye spécial sëñ Fallou.
يا خير وعاد
Ñu ànd ak Moustapha Seck Thiès.
ومكنون.
Sëñ Cheikh Mbacke Brésil, maa ngi lay ziar bu baax a baax, bëgg sëñ Xaadim Gueye nga.
Mbooloo mi na ku nekk jox keneen loxo ni ko baal ma àq te wax Serigne Sidi Muxtaar Yàlla na fi yàgg te wér.
Sëñ Cheikh Mbacke, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Kooku sëñ Moustapha Seck la.
Baalonte leen àq ngir Serigne Touba.
Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, maa ngi lay ziar bu baax a baax, mi ngi nekk Brésil di ñu teewlu nii jamono ji.
Ay ما شكور التي بالكاف والنون أشاء من بواد ومكنون.
Kooku Moustapha Seck la.
والنون ما شاء يفعل ما شكور التي بالكاف والنون أشاء يفعل من بواد ومكنون.
Spécial màggalu sëñ Fallou leen nekk nii, di leen ziar waaye ma ni nekk rek, waaye rawatina sëñ Cheikh Mbacke Brésil, bëgg sëñ Xaadim Gueye, di ko ziar baax a baax a baax.
أوصحني وانت همتك
Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay.
إنا تكون الذي الكفي والنون
Jamono ji waa Kër Dame Fall yëpp ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, waaye rawatina sëñ Jaga président, mi ngi lay ziar baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Sëñ Jaga, maa ngi lay ziar baax a baax.
من باد ومكنون. فتحل وعلى والده وأن أحمل سرع هنا تكون الذي الكفي والنون
Waaye rawatina transitaires yi, douanier yi, maa ngi leen di ziar baax a baax, waaye rawatina jànkati xasaayid yi, rawatina sëñ Abdoulaye Diouf, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay.
وأن أحمل سرع وأدخلني برحمة بلا إجال من هو مقتدر وأعيم بجامعه ويخنون.
Di ci xasaay nekk ci micro bi, nekk isin benn télé bi noonu laasana digaloon Masaalikul Jinaan.
بعد قصاري من صليب
Fu waay ma di nekk rek maa ngi lay ziar baax a baax.
Di la ñaan nga ñaan feebar bi Yàlla jëlee ko fi ci àdduna, rawatina fi ci Sénégal.
لا إجال بدء مقتدر رعيم دجامي وأغنين
Waaye mën di nekk rek ci guddi Sëñ Fallou gi nga ñaan Yàlla jëlee fi feebar bi. Ñu ngi siyaar baax a baax Sëñ Muntaxa Basiru, Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko. Noonu lañ siyaaree ci Cheikh Jëm Fall, xalifa Baye Fall yi.
قنيت ونل ربي في أبد أتيجي من أجرا خير مطمون
Kon nag ñu ngi ànd ak sëñ Modou Galas Mbaye.
الكارا.
Modou Galas Mbaye lañ àndal ne jamono ji di leen siyaar baax a baax. Waaye sëñ Cheikh Mbacke ñu ngi lay ziar baax.
عليهم كاسم
Di Xasaayid moo nekk ci micro bi, nekk isin benn télé bi noonu wasana jegaloon Masaalikul Jinaan.
قلبك ولا سداتي أواد تبكي الأراضي عليهم كاسم
Fu waay ma di nekk rek maa ngi lay ziar baax a baax. Waaye rawatina sëñ Moussa nekk ci studio numéro 1, ñu ngi koy ziar baax suñu dëkkandoo. Waaye Maurice maa ngi lay ziar, sëñ Babacar
Sëriñ Tuuba Cheikh Sidil Mokhtar, xalifa général kullu murid, Yàlla na fi yàgg lool te wér.
nekk aéroport AIBD fret transitaire.
Ku fi teew ku ne na wax Cheikh Sidil Mokhtar Mbàkke Yàlla na fi yàgg te wér.
Waaye transitaire yi maa ngi leen di ziar baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay ñoom it,
Barke Borom Tuuba.
rawatina nday jàll bu génn ci antenne bi.
قلبك ولا سداتي أواد تبكي الأراضي عليهم كاسم
Xam naa sëñ Cheikh Mbacke Gueye def Fatma bëgg lool sëñ Xaadim Gueye.
سدات
Maa ngi ñëw léegi ci sëñ Xaadim Gueye, sëñ Bay Sarr bi.
أموات عليهم كاسم قلبك ولا سداتي أرواح تبكي الأراضي عليهم كاسم
Kon nag ñu ànd ak sëñ Xaadim Gueye, sëñ Bay Sarr.
Cheikh Babacar Sarr ma sub la ku wammat du xam fa muy jaar. Cheikh Babacar Sarr ma sub la ku wammat du xam fa muy jaar.
Kon nag sëñ Cheikh Mbacke Brésil maa ngi la ciy ziar bu baax a baax sëñ Xaadim Gueye bi.
Cheikh Babacar Sarr ma sub la ku wammat du xam fa muy jaar.
Waaye fu waaye mën di nekk rek di teewlu di ci xasaayit, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye rawatina waa kër Dame Fall, waa kër Lay, kër Sabakan, Baba Garage, maa ngi leen di ziar baax a baax.
Babacar Sarr ma sub la ku wammat du xam fa muy jaar.
Di ci xasaayit moo nekk ci micro bi, spécial màggalu Sëñ Fallu.
Cheikh Babacar Sarr ma sub la ku wammat doo xam fa muy jaar. Cheikh Babacar Sarr ma sub la ku wammat doo xam fa muy jaar.
Waaye rawatina waa aéroport, waaye rawatina douanier, transitaire yi ñi nekk Italie, maa ngi leen di ziar.
Sëriñ Bay Sarr murid yi xam leen ni Ababakar Sarr
Allemagne, Brésil, maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
soob la ku wammat doo xam fa muy jaar.
Kon nag fu waaye mën di nekk di teewlu di ci xasaayit, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Mbooloo mi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku jug màggal Serigne
Ñu def spécial
Ababakar
Touba Yàlla nga ñëwaat déwén.
màggalu Sëñ Fallou.
Ku jug màggal Serigne Touba bu déwénee Yàlla nga ñëwaat ci doole Sëñ Bamba.
Sëriñ Bay Sarr murid yi xam leen ni Ababakar Sarr soob la ku wammat doo xam fa muy jaar.
Waaye daal Sëñ Mbay Lislaam communicateur islamique la, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Muy liggéey lu am solo ci Touba ci kanam ji. Mi ngi weer si bi weer wi rek
Sarr Ababakar Sarr
1 million 330 mille. Mooy Sëñ Mbay Lislaam communicateur nekk Thiès kay benn dëkk ñaari gaar ak benn aéroport.
Sëriñ Bay Sarr yëngu dalam fay la siraat
Jamono ji mi ngi Touba sañ ci Daaru Salaam ya, di ko siyaar baax a baax Sëñ Mbay Lislaam Sàll.
tëggam ak tëbam léppay lan waar
Muy liggéey lu am solo ci Touba ci kanam ji. Ku ci bëgg a bokk, xam naa boo jokkoo ak moom,
fay la siraat.
ndax mi ngi liggéey lu am solo ci Touba ci kanam ji.
Sëriñ Bay Sarr yëngoom ga dalam léppay la siraat tëggam ak tëbam léppay lan waar.
76 ak 470 16 80 mooy numéro Sëñ Mbay Lislaam communicateur. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, mi ngi liggéey lu am solo ci Touba ci kanam ji.
Léppay la siraat.
Teewlu bu baax Modou Gallass Mbaye, Sëñ Fallu.
Bismillaahi ci barkeb Sayxi Fadilu mi buur Yàlla dolli noo ay maqaama Yàlla. Bismillaahi ci barkeb Sayxi Fadilu mi buur Yàlla dolli noo ay maqaama Yàlla. Bismillaahi ci barkeb Sayxi Fadilu mi buur Yàlla dolli noo.
Ñu teewlu bu baax Sëñ Muntaxa.
Jafe-jafe yi ñuy wax.
Jafe-jafe yi ñuy wax.
Muy baat bu xew ci jamono ji.
Muy baat bu xew ci jamono ji.
Dara andiwu ko.
Dara andiwu ko.
Lu ñàkk a nekk ci li nga war a nekk.
Loolu ñàkk a nekk ci li nga war a nekk rek.
Njàmbat li.
Njàmbat li.
Matu ko.
Matu ko.
Lu nu dal.
Loolu dal.
Noo ko teg suñu bopp.
Noo ko teg suñu bopp.
Kon ñu bokk teewlu Njaay Doos, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko, xaare ko àjjana.
Jafe-jafe yi ñuy wax.
Jafe-jafe yi ñuy wax.
Délégation bi Zik FM, Sen TV, muy groupe des médias, envoyé ziar bi nga xamante ni amal nañu ko ngir feddali cofeel gi nga xamante ni am nañu ko ci góor gu tedd googile, waaye itam yabu gu ñu yabu ci vulgariser liggéey bi nga xamante ni def na ko muy am lu solo, muy lu am solo ci pàkk bi ñu nekk nag. Incha Allahu rabbi, su guddee 22 heures en direct et en intégralité, daañu ànd ak yéen ci xew-xew bi nga xamante ni dañu ko jagleel fii ci Touba Alieu, maanaam Touba Belel. Kon du ñu def rek lu dul dugg ci mbooloo mi, am ñenn ñu ñuy waxtaanal ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy def, waaye itam ci gis-gis bi nga xamante ni am nañu ko ci doxalinu ku tedd kookile nga xamante ni mooy sët bi njëkk a toog ci jal bi, waaye sët bi itam xalal yoon wi ay moromam ngir fa seen maam ju baax ba tegoon tànkam di amlante ak Délégation.
Bokk teewlu Sëñ Fallu Mbàkke. Sëñ Fallu lañu déglu ni.
Sëñ bi dafa nekkoon fii fi Tuubaa gi lu mat nangami at. Fekk na booba nekk na fi, waaye teewul boobu dafa bëgg a dem rek wéeti ba jaamu boroomam. Jolof nag am na fa 4 weer la fa am képp. Yàllaate digg ba tubaab bi dem daal moom boobu moom dana siiw ne dem nga amul benn seen sabab lu muy ja waxi day jaxase kat rek diggante moom tubaab bi ñoo ko jaxase won ko ne ko kee dooleem jëmaayam foofee ci kaw la jëm si day bëgg a xeex ak yow rek. Moo tax ñi ko jëkkoon defal fekk na moom dem rek la bëgg. Sama kanam la loolu lépp na maa ngi teew. Dara mu ca toog na fa ba am bis ku ñuy wax ma bi ñëw fa fekk dégg-dégg boobu yi moo tax mu dikk dégg-déggu doole ji yóbbu foofee ak mbooloo moom fa yóbbu.
Maanaam li nga xam ne moom la Sëriñ Moussa Ka way ci Jasaawu Sàkkoor, ñu ne dañu fay denc bal ak i fital.
Waaw, loolu foofu nag rek.
Waaw.
Waaye nag mu Abdu nag fekk boobu mu ñël benn séeréer yi ci booba ci mu tàmbali ko ci moom.
Waaw.
Mu ne borom daal naa ko seeti dem dikk yàlla bis bu mu ñëwee fekk na bu Samba bi boobu mooy buur ba Jolof. Mu financé fi ma Abdu financé.
Waaw.
Ci suba.
Waaw.
Samba bi bàyyi ko ca Jolof ànd ak ab Jolof gépp ab xale lañu.
Waaw.
Xam nga buur bu jógee.
Waaw.
Ñu mbooloo la bari bari.
Ànd ak gàngooram.
Waaw, ak ci fas ñaari góor ak lu ne.
Waaw.
Lépp maa ngi Yàlla moom man. Ba mu dikkee Ceerno Sëñ Ibra Fati nga xam ne moo amee moo sañ ci Daaru Muti, moo nekkoon Daaru Muti.
Waaw.
Fekk boobu moo fa ne mooy fi mu la gan ñi jaar.
Waaw.
Ñu ànd ak Sëñ Saaliw Mbàkke.
Mu dikk ne sëñ bi waaye.
Ak yéen ñi bokki jullit yépp ak fu ñu mën a ne.
Ñu leen di siyaare te di leen balu àq.
Maa ngi leen di siyaare te di leen balu àq.
Di bale àq.
Tey bale àq.
Di fàttali sama bopp.
Tey fàttali sama bopp.
Di leen fàttali.
Di leen fàttali.
Li nu fi andi bàyyi nu fi.
Li nu fi andi te bàyyi nu fi.
Yàlla sunu borom.
Muy Yàlla sunu borom.
Wala takunu kallaziina nasu llaaha fa ansaahum anfusahum.
Wala takunu kallaziina nasu llaaha fa ansaahum.
Anfusahum. Noo ngi ñaan nag.
Noo ngi ñaan nag.
Ñu ngi sant itam.
Noo ngi leen di sant itam.
Tuub.
Tuub.
Tuub jëm ci Yàlla sunu borom.
Tuub jëm ci Yàlla sunu borom.
Waxtu yi waxtoom la lool. Waxtu yi waxtoom la lool.
Waxtu yii waxtoom la lool.
Sunu borom moom.
Te sunu borom moom.
Li mu diggee woon.
Li mu diggee woon.
Du ko wuute mukk.
Du ko wuute mukk.
Mu ni ku tuubal mu jéggal la.
Moo ne ku ko tuubal mu jéggal la.
Mu ñaan nag mu jéggal ma.
Noo ngi ñaan nag mu jéggal nu.
Maa ngi sàkku itam ñu def tawassul ci tuub bi.
Maa ngi sàkku it nu def tawasulu ci tuub gi.
Tawassul bi nag moo di.
Tawasulu gi nag moo di.
Mu sàkk sarax.
Di sàkk sarax.
Sarax soo xam ne tawassul ci tuub rek, tuubal sunu borom rek lañ ciy jublu.
Sarax soo xam ne tawasulu tuubal sunu borom rek lañ ciy jublu.
Sarax su ne bu ko waaye bu ci xeeb waaye xeeb dara, bu ci waaye yéem dara.
Sarax si nag bu ci waaye xeeb dara, bu ci waaye yéem dara.
Te fuñ ko dajale itam nañ seet ñi ko gën ñi ci gën a lott.
Sëñ Mama Ndiaye xarnu bi.
Te fuñ ko dajale
Sëñ Mama Ndiaye xarnu bi lañ déglu.
Sëriñ bi noongu deeti ñaan, faqiir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Noongu dagaan ci Mustapha mi nekk Marwata ak Safa, ak aqi am dil Mustapha mi Yàlla jébbal xarnu bi, ak aqi mboolem ay rakam, ak aqi seen baay ñu am, ak aqi Seexi Bamba, sarax nu naatal xarnu bi. Mboolem murid yëpp a ngi tuub, di rëccu bàkkaar yi nu juub, balu nu bay bay du nu góob, sarax nu naatal xarnu bi. Mbàkke dangay boromi boot, tasan njaboot tawat gilaat, ñu def maab antal pareet, may làpp toowa xarnu bi. Aw ma maqaamam di la woo, waaye murid yi ñooma woo, na tawatal te bu nu woo, caw la mi ñey woo xarnu bi. Tey jii ma wax bane tareet, ngir yaa ma def antal pareet, yaa fa bi xam-xam ne yéreet, ci sama xel ci xarnu bi. Asaan daa teg rasool, sama ngaleen ci xarnu bi, yaa raw ña daa janog rasool, ngir yaa liggéey ba musool, ba def xalifatu rasool, kawe nga mboolem xarnu bi yoon wi ngaaw, baraw mbindeef, ba def doni ganji mbindeef, mu ne su ko xamal mbindeef, jomm na mboolem xarnu bi diggante mulki ak malakoot, basar ke pey jabaroot, kenn musta boole seeni boot dut Bamba bàjjeb xarnu bi aras daan gisee.
Ñu bokk teewlu sëñ Abdou Lahad Touré.
Cala ba woo defal lu baax faw te muslung mooy ndigal, ban ba fegal nu mooy ndigal, faw te may nu kaw ndigal, yow mi ñu dàkkul mooy ndigal, faw te may lak aw ndigal, yow mi la say aajo faju, ngir nit ku aajo e faju, wunti moyam dafay tëju, ñu fab ko nag tëj ci ndigal. Du mën na tee génn ndigal, du bëggatee génn ndigal, du néegatee génn ndigal, mu dëkk nag far ci ndigal. Nanga nu neexalal ndigal, te fam nu dëkkal ci ndigal, ku nammatee génn ndigal nu
Waaye nag sëñ Xaadim Gueye xarnu.
Tusi yonnen. Te misaal mi lu wér la fil qur'aani. Kuréy bay damoo ni gum ndeyam baa baayam bu baax, nu sew tey damoo Seex Bamba ngir moo fi xotti baax. Kuréy bay
Xam naa nag fii laa leen di tàggu boole incha allah. Ñëpp ñu doon teewlu di Xasaayid. Ñëpp ñu doon teewlu di Xasaayid, fii laa leen di tàggoo, waaye rawatina sëñ Abdou Lahad Touré, jànkatu xasaayid, di xaritu sama waaja sëñ Xaadim Fall Touba Xayra. Waaye sëñ Cheikh Mbacke Brésil, maa ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Waaye Alaaji Malick Thiam, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ñëpp ñu doon teewlu di Xasaayid rek, maa ngi leen di tàggu fi ba yeneen yoon incha allah.
Waaye waa Touba Daaru Marnaan di leen ziar baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye rawatina Daaru Xudoos, Daaru Minam, Madiana, di leen ziar baax a baax. Waaye man nekk rek xam naa fi ñu tàggu ba léegi incha allah. Jërë ngeen jëf. Gaalu mucc bi daw ci géej xewal, Yàlla na ko Yàlla tasaare suñu gaal, Yàlla def dara ci poos yi. Kon jërë ngeen jëf. Yàlla jële fi feebar bi ci àdduna, rawatina ci Sénégal, ci barke Sëriñ Fàllu borom Kazu Rajab.
Sëñ bi dafa nekkoon fii fi Tuubaa gii lu mat nangami at. Bi Samba la borom Jolof moo ko doon defarlu.
Waaw.
Ne ko ma gis waaye borom daal gis ko, dafa xotti ko daal di bi ñu ko nañ ma wool waaye nañ ma wool kii nañu woo ma Abdou.
Waaw.
Ma ne ko lii sa war sa yaa ko war a jàng, jàng ko. Fekk moo ko bindoon.
Waaw.
Mu jaar fu mu jaaroon rek ne ko yow borom Ndar, man Samba Law bi maag sëñ Bamba ak Jolof gépp.
Waaw.
Defaroo dikk ci sa kaw. Ma ne ko ah, lii loo ci xam na? Ah, xam ci dara, mi ngi nii rek leen dinaa ci xam. Jàpp jàppi ko rek, jàppi ko rek.
Fekk leen bala ñoo ñëw.
Jàpp leen rek laa ci xam.
Waaw.
Kii nga xam ne moom laa fi mu fekk ma fa nag.
Waaw.
Kooku de mu ñu njëkk rek mooy sëñ bi rek.
Waaw.
Ne ko ah, kooku ni ñuy waxee kattan bari rek ni mel def ngeen loolu des na ko mën a. Ma ne mën naa ko de boo ma boolee.
Espace yi.
Waaw, dinaa ko mën. Jant ba so ci àjjuma ja ci suba sax. Ñu daal di wax yu sew sew nii wax weer wax sax la dajal teel.
Waaw.
Sëñ bi génn ci jàkka ja. Takkal nañ ko fa sama war ba noppi. Mu woo ma maag sëñ Moustapha, ñun ñaar boo noo fa nekk ci di gone.
Waaw.
Fekk ko ci penc ma.
Waaw.
Am na foofu garab goo xam ne sax garab bu gudd gudd. Dañ ko gor léegi.
Waaw, wan nañ ñu ko.
Foofu lañ taxawoon boobu. Fa taxaw fa lañ taxawoon fas fa.
Waaw.
Ñu ci doon di war ba ñuy woo ñu ñëw ci wetam.
Waaw.
Ñaan ci suñu ñaari bopp.
Waaw.
Dénk la leen Yàlla, maa ngi dem.
Jërë ngeen jëf.